Yéen ñi safoo seen site Baol Média TV, comme niñ leen ko waxee chaque jour, saa yu rek li ñoral askan wi, waaye itam li askan wi bëgg rek, foofu la ñu nekk. Tey ñu ngi fii ci route bi nga xam ne moo jógee Kaba dem Refane, ci tournal bi nga nekk diggante Ngogom ak Sindiane. Fii ci ñaari bul yi nag moom, jaye ju métti moom moo fi am. Benn oto bu minicar boo xamante ni moo jógee diggante Kaba doon dem Refane, fii ci virage bi ci la keppoo. Ñu ci bari itam am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye kenn koo xamante ni itam ñàkk na ci bakkanam de am na ci. Kon fii nga xamante ni moo di route bi jëm de diggante Refane ak Kaba de, moom route bu doy waar la. Jot nañ ci ay xabaar tuuti, ñu ne bii mooy huitième boo xamante ni oto daanu na fi fii ci tournal bi bàyyeekoo Kaba dem Refane, ci ñaari bul yi fii nga xamante ni foofu la amee. Bi jaye ji am, fekk nañu fi kenn koo xamante ni itam suñu borom dogal na ci yam yem na ci. Mbokk mi, naka la accident bi demee ak xew-xew bi muy am itam, naka la demee? Mbokk mi, tur bi ak sant bi.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp. Ibrahima Sène nag Ngogom. Waaw, sama kër ngi nii, maa jege rang bi, maa ngi ne ci sama kër, génn gu ma. Waaw, damaa dégg bruit bi tul tul tul. Waaw, ma xam ne oto la dafa daanu, ma daw ñëw, man rek maa fi jëkk. Waaw, mu ñëwee nag moom, waaw, ki nga xam ne moom am na dafa fi tax na nële naa oto bi dafa bëre dal ci koom mu rulee, moom rek moo fi tax génn. Mais ci biir moom ñu ngi ci biir, mais ñu ngi jéem a génn quoi, ñu mën a génn. Waaw, noonu la demee, waaw.
Ndax am na ay blessement yu bari?
Waaw, ki yor nag moom lañ mooy sofër bi moom. Papaam sax ñëw na fii, ma ne doom la quoi, waaw.
Ñoom, lan ngeen jàpp ne moom moo daane oto bi? Lan nga jàpp ne yow moom moo ko daane?
Waaw, normalement yow virage bi. Waaw, dana fii daal moom moo baaxul. Parce que li ma ne mooy juróom-ñaari oto daan nañu fii. Kon virage bi daal moom war nañ koo seetaat daal. Baaxul, waaw.
Aywa, jërëjëf. Kooku moo fekkee li nga xamante ne moo di jaye ji bi muy am, di kan ki nga xamante ne moo ses ci rang-rang bi, këram moo nekk ci côté rang-rang bi. Moom nee na bii mooy huitième oto dafay daanu mu gën yem ci. Waaye kon li ñuy dégg ci wax ji moo di virage bi moom moo am jafe-jafe. Kon nañu koy moytu bu baax a baax, suñu mbokk chauffeur yi. Mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.